Kon lan moo nekkoon jokkoo wala relation, rapport bi amoon diggante way sufiyanke yi ak yeneen kuréelu l'islam yi am ci Sénégal? Bala ñu ciy egsi, dañuy wax ni diggante tubaab bi ak wala diggante sufiyanke yi, way sufiyanke yi mooy toroq sufiye yi, ak yeneen kuréelu l'islam yi, léeg-léeg ci ay jamono danañ am tuuti ak ñàkk, daanañ am ak ñàkk déggoo ak moytandikonte, daanañ ko am te danañ wax lu tax. Waaye laataa loolu dañuy wax ne tubaab bi moom bi muy ñëw, wax nañ ni dafa wax naa ni ñaari jumtukaay, ngànnaay ak xalima, maanaam armée bi ak école bi. École bi dañoo jël ay borom xam-xam yu bari ñuy wër àdduna bi, am ñu ñëwoon Sénégal di jàngat société sénégalaise, di ko jàngat ni ñuy jàngate Afrique noire, di xool nit ñu ñuul ñi naka la ñuy dunde seen l'islam. Ca amoon na ñu ko doon def ci réewi naar yi ak yeneen réew yi. Ñu tënk ci wax ni am na lu ñuy wax l'islam noir, al islamul aswad, mooy l'islaamu nit ñu ñuul ñi. Ñoom lañ ci jublu woon mooy ni liñ gis waa Sénégal di ko dundee ci seen l'islam bokkut ak nekk ñu gisee naar yi di ko dundee. Loolu nag ñoom bañ ko waxee, ku mel ne ki Vincent Monteil moo bind 1964 téere bu ñuy tuddee l'islam noir, ci ay Paul Marty ay ñeneen ak ñeneen borom xam-xam, ñoom ñëpp bind nañ ci. Waaye ñoom liñ dëppoo mooy ni daal l'islam ni ko Sénégalais yi dunde bokkut ak li ko réewi arab yi dunde. Moo tax ñoom ñu tuddee l'islaamu Sénégal l'islam noir. Loolu nag biñ ko waxee, kilifay diine yi fi nekkoon te sonn lool ci diine, tasaare ko fi, tas ko fi, sonn ci lool, jànkonte ci, gisoon ni loolu xeetu daa am lu ci tubaab bi yéene. Lim ci yéene mooy fexe ba yàq image bi l'islam war a am wala image jullit ñi ñuul ñi fii, wane ni ñoom seen l'islam doonut l'islam ju sell, dafa rax ay aada ak gëm-gëm ak ay yeneen ak yeneen. Waaye yemuñ ci loolu, waa tasawuf ñoo jàpp loolu, ñoo jàpp ni tubaab bi bu waxee islam noir wala l'islam noir, l'islam mu nit ñu ñuul ñi, lam ci jublu mooy yàq gisin bi ñuy gisee jullit ñi fii ci Afrique, waaye tamit tas jullit ñi, tas leen. Ndax bu jàppee ne arab yi ñooy gën a sell l'islam, kon day mel na dañoo bëgg daal jullit ñi bañ a nawlonte ci seen diggante, te buñ nawlante wut ak mbokkoo du mën a am, dimbalante du mën a am. Loolu sunu kilifa yi teel koo yëg, xam ne loolu la tubaab bi jublu ci lii. Waaye l'islam benn la, xëy na aada yi dana wuute, xëy na yenn spécificité yi am ci yenn barab yi dana tax xëy na ñu nangu yenn ci barab, bañ ko ci beneen barab. Waaye ñoom kilifa yi teel nañ koo dégg, te booba ñoom ñoo fi nekkoon. Looloo tax biñ demee ba lu 10 at lu jiitu Sénégal di moom boppam, di am indépendance, ci la kuréelu l'islam yi ci Sénégal tàmbalee judd, muy ci année 50 yi ci la tàmbalee juddu, ak kuréel bi ñuy tuddee Union culturelle musulmane, al ittihadu thaqafi al islami. Kuréel boobu bi mu juddoo, kuréelu l'islam yi tàmbalee juddu ci Sénégal. Kon gis nañ ni kilifay diine yi ñoo fi jiitu lool, yi ñuy tudde ay këri diine ñoo jiitu lool ci Sénégal laataa kuréelu l'islam yi nii lañu leen structuré di feeñ ci biir Sénégal. Loolu li ko waral mooy bi yenn réewi Afrique yi tàmbalee moom seen bopp ci année 50 ay 57 jàpp 59 jàpp yooyu ba année 60 yi, mooy année yooyu nga xam ne Afrique daanaka ci lay moomee indépendance am. Réew yi, yenn réewi arab yi ubbeeku, tàmbalee ubbi seen frontière, ubbil ko réewi Afrique noire, seen mbokk jullit gi ñu bëgg koo dundal. Ci la ay nit jóge Sénégal dem jàngi ci réewi arab yi. Bi ñu fi jàngee ba dellu siwaat, bi ñu dellu siwaatee indi xam-xam bu bees, waaye indi culture bu bees, indaale dundin ak xalaatin bu bees. Bi ñu ko indee, ñoom it fas yéene soobu ci liggéey bi. Ci loolu ma waxoon sànq ni bëgg nañoo yee nit ñi, bëgg nañoo dundal mbokk ak jullit ñi, bëgg nañoo gën a dëgëral làkku arab fii ci réew mi, ndax gisoon nañ ni làkku arab dafa taqaloog lislaam. Loolu lépp ngir sàmm lislaam, ñoom it ñu indi ay xalaat yu bees. Ci noonu la ñu tàmbalee ñenn ci ñoom, wala sax ca jamono yooyu, xalaat yu bees yi ñu jële woon ci réewi arab yi, ñu tàmbali ko feeñal. Bi ñu koy feeñal di tàmbali liggéey bi, mu mel ne dañuy songu ñi fi nekkoon, mooy way sufiyanke yi, di leen di wax ni Nii ngeen di dundee l'islam bi du nii, dafa def nii ak dafa def naa, mu mel na daal ay xeetu diingat dafa am. Looloo tax nag ca jamono yooya ñiy dund këri diine yi ñoom it jàpp ni jàngkati arab yu bees yi jóge ci yeneen réew yi biñ ñëwee dañuy diingat li seen maam yeeg seen baay yi doon dund. Ci loolu lañ commencé tàmbalee moytandikonte, tàmbale ko moytandikonte. Ci loolu sax la baatu arabisant di ba jamono ji léeg-léeg kenn dalay wax ne ah yow de arabisant nga rek. Loolu buñ la ko waxee rek daa am lu ñu ci jublu, trac la. Xeetu moytandiku tàmbalee am ndax dundin wu bees bi, ndax ñee ñëw nañ indi seeni diplôme, indi gis yeneen dundin bu bees, tàmbali ñëw bëgg bokk ci liy soppi Sénégal ca ñu wuuteeg lool ñi sufiyanke yi doon doxee. Loolu nag daal di indi ay ñàkk a déggoo léeg-léeg ci seen diggante. Way sufiyanke yi di leen tuumaal ni yéen da ngeen a génnu xeet, ndax da ngeen a dem gis leneen rek ñëw bàyyi li seen bàyyi ak seen maam yi doon dund. Mu mel ne kon kenn ku ne tàmbali naa tuumaal morom ji ay tuuma yoo xam ne ci suuf Yàlla dogal na xëy na amoon na, waaye nag eggut fenn fi ci yeneen réew yi fi mu doon egg. Su ko defee ñu bees ñooñu tamit tàmbalee def seenu liggéey. Loolu moytandikonte am, muy moytandikonte boo xamante ni tamit doyoon na waar lool ci ay jamono, ndax ay jamono yenn kuréel yi ci kuréelu lislaam yi dund ci biir Sénégal daawuñ teewe jotaay yu mel nii, daawuñ teewe ay màggal, daawuñ teewe ay gàmmu, daawuñ teewe ay cant ak yeneen yu ni mel yi nga xamante ni waa réew mi moom lañ xamoon, ay ziyaara yu ma xamul. Dañ ko daa boycotté ndax seen gisin biñ amoon. Waa réew mi tamit ñi ci ëppoon ci dund ci wàllu sufiyanke, te loolu nekk seen mbir mooy ziyaara ay sëriñ, dundal guddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di def ay màggal, di def ay cant ak yeneen. Loolu nekkoon seen activité ca ñee bokk ak ñoom réew mi, te duñ leen ci fekk si, duñ leen ci maslaa ak ñoom. Loolu gën a xóotal mooy tandikonte bi ci seen biir. Ba tax na sax daana tax ay màggal ñu mel ne suñ classe gii nga xam ne ay jàngkatu arab lañ, daawuñ leen sax di defloo ay waxtaan far benn yoon, daawuñ feeñ ci xeet yu mel nii ñi bokk ci kuréel yooyu. Ba ñooñu ñi nga xamante ne boo ñëwee sax léeg-léeg ngir nga bokkaat ci société bi nga nekkoon day xaw a jafe, ndax day am bët buñ lay gisee jàpp ne yow doo taalibe ci niñ koy tuddee. Ba léegi sax day am ñu koy wax, muy ay kàddu yu doy waar. Bokk ciw askan dem jàngi ñëw ñu ne la bokkoo ngir ay sabab. Waaye loolu daal moytandikonte la bu amoon ci seen biir, ci diggante way sufiyanke yi ak ci diggante jàngkati arab yi. Kuréel yooyu nag doon yu xaw a limu ci biir Sénégal, am yu ko waral. Su ma nee limu gi nag waxuma ci turuq suufiya yi, ndax ñoom bëriwuñ genn bari gi, waaye daanaka ñoo bokk ay principe, ñoo ko bokkule. Ay qaadiriyaak, tijaaniyaak, muridiyaak, bari na yu bari yoo xam ne ñoo ko bokkule, waaye ñoom benn kuréel lañ leen di jàppe ñoom ci suñu gëstu bii. Beneen kuréel yi nag ñoom it dañoo wuute ci seen biir. Loolu tamit am ay sabab. Sabab bi ma jàpp ne am na ñett yoo xam ne daal xëy na waru koo mën a génn. Bi ci njëkk mooy seen jubluwaay léeg-léeg day xaw a wuute, donte ñoom ñëpp nee nañ dañoo bëgg a soppi, ñoom ñëpp dañoo bëgg a yéene ñi sensibiliser leen, ñoom ñëpp dañoo bëgg a tasaare culture islamique, dañoo bëgg a làkku arab bi nga xam ne mooy làkku alquran gën a tasaaroo, gën a samp ci biir réew mi, dañoo bëgg a dundal mbokkoo diggante jullit ñi ci biir Sénégal, waaye ci biir Sénégal, diggante Sénégal ak yeneen réew yi. Wuute yooyu ci ay gisin, ci wàllu gisin, wàllu idéologie, tax na bu bii sosoo am ñu ci gisut seen bopp, dañuy dem sos beneen. Ci loolu lañ amee ay sunniyoon, ay salafis, ci lañ amee ay chia, muy ay wuute yu am ci seen biir ci wàllu idéologie ak wàllu madhab. Ba ci jamono ji sax da ngay gis ñuy wax ay wahabi yoon yeeg ay nangam ak nangam, ay kuréel yu xam daal ñu ngi ci seen biir, dañoo wuute léeg-léeg ay madahib, ay delluwaay. Loolu bokk na ci li tax ñu bari. Waaye bokk na ci tamit ci li tax ñu bari ci sama yaakaar mooy wuute aw liggéeyin, mooy stratégie bi ñuy liggéeyee, xeetu liggéey bi ñu ni ñuy liggéeyee mën naa wuute, donte liñ bëgg benn la wala soreewul.
Ci noonu la ñuy gisee ci ñoom ñoo xamante ni dañ ne yar ak jàngale, tasaare xam-xam mooy yoon bi gën a gaaw. Ci loolu la ñuy gisee ci ñoom am ñoo xam dañuy sos ay école, di tabax ay jàkka. Am ñeneen ñoo xamante ni dañ ne politique bi yoon wu gaaw la, ndax dalay may nga egg fa ñuy jële dogal yi, ca boo fa eggee mën a soppi lu bari. Moo tax ñu gis ñenn ci ñoom di sóobu ci wàllu politique bi. Ba ci bu yàggul ci législatif yi, ci pencum ndawi réew mi, gis nañ ay kuréel yoo xam ne l'islam dañuy woote woo bokkoon ca, ba am na ñu ci teew ci pencum ndawi réew muy parlement bi fu mu nekk nii. Kon am na ci ñoom ñoo xam ne jàpp nañ yoonu politique yoon la wu gaaw, ndax da ngay yéeg di jonjoog askan wi, buñ la joxee sa kàddu, boo eggee seen kàddu, boo eggee fa ñuy jëlee dogal bi da nga mën a soppi. Am na ñu gëm ci ñoom loolu. Kon wuute aw yoon tax na ñoom ñu bari. Am ñeneen ñoo xam ne dañ ne wàllu social bi mooy nañuy fexe bay defal nit ñi lu am njariñ. Ci noonu la ñuy gisee ñenn ci ñoom ñuy tabax ay hôpitaux, ay centre de santé, ay clinique ak yu mel noonu. Ñii di organiser wàllu di xeex wàllu ñàkk, di def ay kuréel yoo xamante ne dañuy fexe ba asaka yi ñu mën koo daje ak ndimbali ñu mën koo dajale di ko séddalewaat ak yu mel noonu, ndax dañoo bëgg a xeex ñàkk, ndax jàpp nañ ni ñàkk bokk na ci li yóbbee nit ñi leen ñi. Kon ñi jàpp nañ ni xeex ak réer ba tax ñuy tabax ay école, tabax ay jàkka, tasaare xam-xam, samp ay rajo ak télévision. Ñii jàpp nañ ni politique la, waaye ñii jàpp nañ ni wàllu social bi aussi faaw ñu jaar ci, ñuy def ay barabu fajukaay, di jéem a organiser am amu nit ñi di ko séddalewaat ngir xeex ak ñàkk ak yeneen ak yeneen. Kon wuute aw liggéey yéen tax na ñoom it kuréel bu samp bu ca keneen gisul moroom boppam day créer beneen kuréel ci peggam, mbir mi di gën di yokk. Loolu moo laal wàllu politique bi tamit. Ñetteel bi ci des bi ma jàpp ni tax na kuréel yooyu bari mooy ni wàllu financement bi, loolu lépp xaalis moo koy def, alal. Alal jooju nag ñu ci bari ci ñoom ci kuréelu lislaam yi yu bokkut ak këri diine yi fii, ñu ci bari ci bitim réew lañ koy jëlee. Ci bitim réew, ba jamono neexee ci bitim réew lañ ko doon jëlee. Loolu tamit day am jeexital ci seenu kii, ndax xaalis bi ñuy jëlee bitim réew day ànd ak i sart. Am na ñoo xam ne seen xaalis duñ ko dugal fenn ci amut ay charte. Moo tax ñoom dañ ñu ci bari, ñii dañuy dem Arabie Saoudite, ñii di dem Koweït, ñii di dem Imarat wala yeneen i réew, jële fa xaalis bu bari, ñëw di ci tabax ay école, di ci tabax ay jàkk, ñii di ci tabax ay barabu fajukaay, ñii di ci samp ay rajo ki télévision ak yeneen ak yeneen. Kenn ku nekk projet ba mu yor, mais financement bi di jógee ci réewi arab yi. Réew mu nekk nag buy joxe alalam daa am charte yum cay teg. Looloo tax ñu gis ci ñoom ñi yor yenn école yi lañ cay jàngale tibbe wuñ ko fii ci sunuy baax, ci sunuy xam-xam ñun, waaye dañ koo jëggaane. Mooy benn programme mu njàng la ñu jëlee ci bitim réew, moo xam Arabie Saoudite la wala Koweït wala nangam, ndax financement ba leen may ñu mën a tabax yenn école yi, di tabax yenn jàkka yi, financement boobu moo warlu ci ñoom yenn charte yi. Kon foofu tamit wuute nañ ceeg këri diine yi, ndax këri diine yi ñoom xamuñ dem di jëli alal bitim réew. En tout cas yoonu murit bi nga xam ne moom laa gën a jege, moom laa gën a kii, xawma ci ñoom ñuy wuti financement bitim réew. Seen financement dañ koy sukkandiku ci seen bopp. Jumaa ji ci penc mi, lii ko taxawal ak nii mu jëmmee, macha Allah, coonay taalibe Serigne Touba yi ñoo ko defal ci seen kii. Benn dërëmu bitim réew dugg ci, ci li ma xam. Loolu ñàkk moom sa bopp ci wàllu financement tax na ñoom it ñu gën a bare ñiy dem wut ay réewi arab mu nekk seen partenaire. Kon loolu tamit bokk na ci. Loolu tax na dañuy gis sax seen école yi ak léeg-léeg seen barabu fajukaay yi ak yeneen jumtukaay yi ñuy jëfandikoo, ay turi personnalité bitim réew lañ koy jox. Buñ tabaxee école, duñ ko tuddee kilifa réew mi, benn kilifa ci kilifay réew mi, dañ koy tuddee kilifa bu jóge bu dëkk bitim réew, moo xam ci saxaaba yi la wala beneen personnalité, waaye du doon seen, duñ ko tuddee sénégalais. Moo tax ay yeneen tur nga fiy dégg yoo xam ne bokkuñ ci suñuy tur ñun yiñ xam fii. Loolu tamit tax na programme yi ñuy jàngale tamit yu ci bari, lu ci bari bokkul ak luñ tibbee fii ci suñuy aada ak suñuy baax ak suñuy xam-xam ak yi mag ñi taalif fii. Am na ci ñoo xam ne sax dem nañ ca ba bu ñuy waxtaan Bu ñuy waxtaan, du ñu seede woo mbindum magu magu réew mi. Yaakaar naa ni ñun ñëpp léeg-léeg ñu dégg am na ci ñoom ñoo xam ni am na ci koo xam ne bu daa waxtaan da ngay dégg mu ne sunu magu daara wax na ni, wala sunu baay daara wax na ni, waaye du tudd turu kilifa gi. Léeg-léeg ca loolu mooy bu tanee ba tane ba dem ba bëgg a seede woo ci waxi kenn ci magi réew, du tudd tur bi, sunu baay daara wax na ne, wala sunu maam daara, wala sunu magu daara, waaye du ko tudd mukk. Waaye bu bëggee dellu ci réewi arab yi wala ci beneen personnalité bu nekkul ci réew mi, moom day tudd tur wa. Ñoo xam lu tax ñu koy def. Du ñëpp tamit, ay benn benn ci ñoom ñoo koy def. Kon gis ngeen jafe-jafe yi. Kon ñoom bari nañ, seenu doxeen wuute na, waaye ñett yooyu bokk na ci, mooy balluwaay fi ñu jële seeni xalaat mën naa wuute, liggéey yi yoon bi ñuy jaar pour liggéey mën naa wuute, waaye seen alal ji ñu jële bitim réew fi ñu koy jële mën naa jeexital ci seenu doxin. Loolu mooy ba jamonoy neex, waaye depuis ba 11 septembre bi amee léegi, dafa mel ne li ñu koy waxee robinet yi dafa xaw a tëj. Dafa mel ne léegi am-am bi defeetul noonu, ndax ni ngeen ko xamee, géopolitique internationale bi dafa soppeeku, doxeenu àdduna bi dafa soppeeku, ay yëngu-yëngu yu bari am. Am na ay kuréel yoo xam ne ñu ngi leen di sàmm bu baax a baax, seeni yëngutu, seeni wax, seeni nangam, dañ leen di sàmm fuñ toll di leen xool. Ci loolu buñ jàpp ne këri diine yi bokkuñ ci, ñëpp kuréeli diine yépp la ñuy sàmm fu mu nekk nii ci àdduna bi. Looloo tax financement yooyu daa jóge cim réew dem directement ci kuréel gi. Léegi loolu amatul. Lu ci bari financement léegi balaa ko kuréel bee mën a am, faaw état bi dugal ci kàddoom, ndax dañoo bëgg a sàmm yëngutu ak activités yi kuréelu diine yi, ndax gis nañ li xew ci àdduna bi ci ay yëngutu. Kon looloo tax seen thème bii ngeen tànn, tomb bi doon tomb bu ama am solo, ndax fu mu nekk nii jamono da ko laaj. Su réew dëkkandoo yi rek gis nañ li fi xew fu mu nekk nii. Waaye loolu tamit war a tax diggante kuréelu lislaam yi nekk fii ci biir réew mi war a def ndànk ci seeni jëflante ci seen biir, waaye war a def ndànk ci seen jëflante seen mbokki sénégalais yi ñu bokkulu diine, ndax jàmm ci la lépp xaj. Kon gis nañ li doxoon seen diggante ci ay, du ma wax noonu, waaye moytandikonte, ndax wuute aw doxalin, wuute ay giseen. Ci noonu laay bëgg a junjee rek lenn ci ay jëf yoo xam ne ak i nekkin ak melokaan yoo xamante ni day doon lu wóoradi ci réew mi, ca kenn ku ne ci ñun war koo sàmm, war a def ndànk ci yooyu, ndax su dul loolu sunu réew mi mën naa dugg ci ay jafe-jafe yoo xam ne génn ba moom Yàlla rek ko xam. Yooyu bi ci njëkk mooy war nañoo moytandiku kàddu yu ñagas yu ñu jëkk yëkkati di ko jëmale ci sunu mbokki sénégalais yi, sunu mbokki dëkkandoo yi, rawatina sunu mbokki jullit ñi. Wax day rafet te moytandiku taral bi. Taral bu ko Yàlla bëggoon moom mooy taral mbir yi benn yoon, waaye taralu ko. Kon nañ moytandiku di songu nit ñi ci ay kàddu, di leen wax ni gëmu leen, wala di leen wax ne da ngeen a weddi Yàlla, wala da ngeen a mel nii, wala da ngeen a mel naa. Loolu nañ koy moytandiku. Kàddu mën nañ nuru lu woyof, waaye am jeexit yoo xam ne kenn du xam fu muy toll. Ci gis nañ ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy mel ne ñoom ñoo yor diine ji, ñooy décréter ni nit ki jullit la, kee du jullit. Te nekk ak jullit ak ñàkk ko nekk, nit ki moo koy def boppam. Nit ki mooy def lu tax mu nekk jullit, nit ki mooy def lu tax du nekk jullit, waaye doonut lu ñuy décréter mu mel ne kuréel moo am sañ-sañu wax ne diw sàngam mooy jullit wala diw sàngam du jullit. Loolu nañ koy moytandiku. Lu wóor a di la ca mi ngi am léeg-léeg ci réew mi, ñu yor seeni micro di wax wala ñuy wax nekk ci télévision bi, jàpp ne kuréel sàngam duñ ay jullit. Jullit ku ko doon ak ku ko doonul, Yàlla rekk ko xam. Am na ay jëf ak i melokaan yuñ mën a jàpp ne mën naa juunoo kii, waaye nag nañ xam ne daal Yàlla moo moom diine ji, ku ci bokk moom moo lay fay, ku ci bokkut lu lay dal tamit ci moom lay bàyyeekoo, waaye du doon nit mooy décréter naan diw sàngam jullit la ak diw sàngam du jullit, kuréel nangam. Beneen bi ci des mooy ñu moytandiku ñàkk kóolte ci suñu diggante, manque de confiance.
Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñun ñëpp ay jullit lañ, donte wuute nañ xëy na aw doxin, waaye nañ fexe ba wóolonte ci suñ biir, rafetante njort. Waaye moytandikonte boobu bu amee, dandante day daal di am. Dandante bu amee, xalaat day daal di ñëw. Xalaat bu ñëwee, ñaaw njort ñëw. Yooyu fu mu la mën a yóbbee kenn xamu ko. Ca bu boobaa waxtaan duutu mën a amati. Am na ñoo xam ne dañuy campé fële ni man taalibe Serigne Touba laa, lu waaye wax ci tuddoo Serigne Touba concerné wu ma. Foofu lañ koy jàpp noppi ca. Am ñeneen ñi ku bokk ci kuréel sufiyanke yi duñ ay jullit, ndax ñoom dañuy def nii, dañuy def naa, affaire yi commencé di tar di metti. Ci loolu nañ koy moytandiku. Loolu nag buñ ci dollee taalibe yi ci seen biir, léeg-léeg ñu naan diw sàngam du taalibe, day daal di gën a doy waar. Kon niñ ko waxee woon ci jullit gi, te nit mënut a nekk taalibe te nekkul jullit, noonu lañ koy waxee ci taalibe gi tamit. Nekkuk taalibe ak ñàkk koo nekk, nit ki moo koy def boppam, waaye du nit mooy wax ni yow du taalibe nga wala doo taalibe. Kon xeetu kàddu yooyu tamit ñu di ko jéem a moytandiku dana baax. Loolu mooy jur confiance ci suñu biir, loolu mooy jur wóolante. Bu wóolante amee, ñemente, jegente am. Bu jegente amee, waxtaan am. Bu waxtaan amee, jàmm rek mën a am. Ndax am na yoo xam ne ci xol yi, bu dee nëx na nox nox yi ci biir xol yi, ñaaw njort di am, dandante am, kenn ku ne di firee sa bopp, sa xelum bopp na ngay gis ca ka ca des, loolu day indi ay kii. Loolu war nañ koy moytandiku. War nañu moytandiku tamit kenn ku ne toog fa nga toog, jàpp ne yaa nekk ci dëgg, ka ca des nekkul ci leneen. Loolu lu doy waar la, loolu lu doy waar la. Kan moo moom dëgg, kan moo nekk ci dëgg, loolu yombut a xam. Waaye mën nañoo wax ni kenn ku ne xëy na mi ngi jéem a am dëgg, kenn ku ne mi ngi jéem a gëstu dëgg. Loolu moom warees na ko mën a wax. Kenn ku ne kan ci ñoom ñaar nag moo am dëgg ak moo ko ñàkk, kooku beneen mbir la. Waaye lu ma wuute wuute ak nit, war na maa mën a jàpp ne lu bon bon xanaa war naa mën a ne man am dëgg moom ca la muy def. Looloo tax Imaam Shafii daa wax ni sama xalaat dama koy jàppe dëgg ba keroog ñu may saxalal ni ci njuumte laa nekk. Waaye nag lu ma ko jàppe jàppe dëgg, mën na maa jàpp ni war na maa mën a juum. Ra'yi sawaabun yaxtamilu xata wa ra'yil aaxar, xalaatu keneen ki jàkkaarloog man, damay jàpp ni moom ci njuumte la nekk, waaye nag war naa mën a am dëgg moom ca lam nekk. Wa ra'yul aaxar xata'un yaxtamilu sawaab. Loolu mooy àdduna. Ñun ñëpp dëgg la ñuy wut. Li ma nekk moo ma doy, naa jàpp ni dëgg la ba keroog ñu may saxalal ni du dëgg. Waaye naa jàpp ni kee lam nekk xëy na du dëgg, waaye nag war naa mën a ba keroog ñu may saxalal ni moom dëgg la. Loolu nag mënut a nekk lu dul jegente am, waxtaan am. Kon nañu moytandiku kuréel bu nekk di nekk ci côté nekk moom kese, jàpp ne lam nekk loolooy kii. Nañuy moytandiku tamit ay kuréel yuy feeñ ci biir réew mi te duñ déclarer seen bopp, duñ fës, duñ wax lu leen tax a jóg, duñ wax dara, dañ koy xumtoo ci suuf, di jéem a copte xale yi ak waxambaane yi, di liggéey ci suuf. Am na yoo xamante ni bëgguñ di ko tudd xëy na ci mbooloo, waaye am na ci réew mi, muy ay kuréel yoo xamante ni ci biir la ñuy nekk ci suuf, lu ne la ñuy def, jàpp ni ñoom dañuy kii. Yooyu nañ koy moytandiku. Am réew loolu baaxu ci. Ay kuréel mën nay taxaw, waaye kuréel bu nekk bu ko jàmm rek taxee jóg, lu baax rek taxee jóg, war naa mën a fësal boppam, wax ni nii laa tudd, lii moo ma tax a jóg, nii laa ko fas yéene egge. Waaye di liggéey ci suuf, mel na da ngay clandestin li ngay def, ñemewoo koo wax, loolu day ñaawloo njort ñenn yi, te loolu baaxul cim réew. Nañu moytandiku tamit jëfandikoo doole. Jëfandikoo doole baaxul cim réew. Doole ki ko sañ a jëfandikoo mooy la violence légale bi bokk bu légitime bi, mooy yoon moo ko sañ, moo ko sañ. Waaye ay jëmm rek waruñoo mën a jëfandikoo doole. Jëfandikoo doole ngir bëgg a saafara sa aajoy bopp wala ngir bëgg a aar sa pas-pas nii rek, Luñ wax nga jëfandikoo doole, loolu lu mat a moytandiku la ci am réew. Gis nañ fii ci réew mi, ci sunu région bii ñu nekk sax, jàkka juñ fi tëjoon joo xam ne dañoo wax sax dañ ko naroon a lakk. Gis nañ fi ay nit ñu ñuy song, bëgg leen a dóor wala bëgg leen a def leneen. Yooyu saafarawut, yooyu du saafara, du saafara. Xaw ma dana faj mer wala déet, waaye saafarawut lii ñuy wax. Ndax soppi dëgg-dëgg di su ko defee ci doole, waaye ci xalaat lañ koy def. Boo bëggee soppi, da ngay fexe ba jeexital ci nit ki ci ay xalaat yinam, jeexital ci moom ci ab pas-pasam. Loolu boo ko defee mën a jeexital ci ay jëfam ak i waxam. Waaye sudut loolu, jëfandikoo ngànnaay ak jëfandikoo doole moom daanaka ak tële sax lay gën a wane. Ak tële, dañuy wax ni ngànnaay, jëfandikoo ngànnaay daanaka mooy ngànnaayal ñu tële ñi. Yow li nga nekk gëm ko, su fekkee ne wér na ca nga xam ko dëgg-dëgg, war nga koo mën a défendre, war nga koo mën a leeral, war ngaa mën a leeral lañ la cay tuumaal ni moom ngay def ca waru caa bokk, nga mën a leeral ni loolu ci la. Loolu nag xam-xam ak waxtaan moo koy maye, waaye jëfandikoo ngànnaay cim réew loolu jëmalewut mbir yi kanam. Kon naka lañ war a jëflanteeg kuréel yii ci anam bii ñu wax? Wax nañ ni ay moytandikonte da doon am, kenn ku ne tuumaal morom bi. Waa sufiyanke yi ni ñii ay arabisant lañ yu dem jàngi ñëw génnew xeet, ñee jàngi woon ñëw indi giseen wu bees ak xam-xam bu bees ak diplôme, lijaas yu bees, lijaasa yu bees, ñëw ni ñii ñu fi nekkoon lii ñu dunde lislaam du nii, am na beneen lislaam bu gën a wér. Loolu jur ay problème yooyu. Problème yooyu nag danañ gis ni ci at yu mujj yi tàmbali naa soppeeku. Moytandikonte bi nam doon amee dafa mel na léegi tane na, ndax gis nañ fu mel ne que màggalu Tuubaa bi léegi dañ ci gis ay délégation yu fiy teewal kuréelu lislaam yooyu, ca amoon na ay at daawuñ fi teew. Danañ gis tamit ni que sufiyanke yi di teew léeg-léeg ci activités yi nga xamante ni yeneen kuréel yi ñu ngi koy def, ca bu njëkk yooyu yëpp daawut am. Kon fu mu nekk nii wax nañ ni ak soppeeku am na, donte am na ay benn benn yu nekk ci suuf yoo xamante ni daanaka kenn xamut lu leen tax a jóg, ndax déclaré wuñ seen bopp. Am na benn benn yoo xam ne tamit ci seeni wax ba léegi dañuy taral, dañuy jàpp ne ku dul ñoom doo ab jullit. Am na yu doy waar ci réew mi sax yu ñuy wax, yoo xam ne dañ naan duñ jullee ci yenn jàkka yi, ci yenn jumaa yi, ndax lii ak laa. Am na ñoo xam ne ni bisu màggal bu jotee léeg-léeg dañuy continuer seen activité yi ñu nekkoon di ko jéem a continuer ngir wane ni lii concerné ma, dunduma ko. Am na ñoo xam ne daanaka dañuy génn dëkk bi bu jub see dem ci yeneen i mbir, ay xeetu jëf yu doy waar. Waaye tamit ci biir ñiy waa sufiyanke yi tamit am na ci ñoo xam ne seeni kàddu, ku waxati nangam, ku wax nangam, ku wax rek ñu ne da ngay dingat sëñ bi, wala ku da ngay dingat diw sàngam, wala da ngay dingat nangam, yooyu tamit day yomb trop ba mu ëpp. Kon war nañuy daal di xoolaat waxin yi ak jëfin yi. Loolu mooy indi jàmm ci réew mi, loolu mooy tax liñ bëgg mu sotti. Ndax su dul loolu ak jaxasoo ak moytandikonte rek lay am, waaye dara du fi lijjantiku. Kon naka lañ war a jëflante ci suñu biir? Ni ma jàpp ni moom lañ war a jëflantee ci suñu biir, mu mën a indi jàmm fii ci réew mi, mu mën a tax ñun ñëpp dund liñ war a dund ci jàmm ak salaam. Bi ci njëkk mooy nañ nangu wuute, faaw mu am. Yàlla daf ñoo bind ngir ñu wuute. Dañoo wuute ci suñuy melo, wuute ci suñu am-am, wuute ci suñuy xam-xam, wuute ci sunu wér ak sunu wéradi ak yeneen ak yeneen. Noonu la ñuy wuute ci pas-pas yi. Ñii di nekk ay jullit, ñii di nekk leneen. Ci biir ñi nekk jullit, ñii di dunde nii seen diine, ñee di ko dunde nale, te kenn ku ne lal ko ci yéene ju rafet ak xam-xam. Xëy na loolu war nañ ko nangu. Kon loolu suñ ko nanguwul mooy ni dañoo fob loo xam ne dund gi noonu la ko Yàlla tere la ñu bëgg koo bañ. Bu sooban Yàlla ñëpp ay jullit la ñuy doon, waaye defu ko. Bu sooboon Yàlla ñëpp ay taalibe Serigne Touba la ñuy doon, waaye defu ko. Su ko defee nag kenn ku ne ca la nga nekk jàpp ni loolaay lu wér la, nga bëgg koo gën a yaatal, faaw nga jaar ko ci yoonu xam-xam ak nangu wuute.
Wuute googu Yàlla bu koy def dafa bëgg mu nekk sabab ci sunu jegee ñoo kenn ku ne dem seeti sa moroom, xool lam am ak lam xam ca yow amoo ko, xamoo ko, nga jéem koo wut ci moom, ngeen di mottalante. Looloo tax mu wax ni dama leen a bind def leen ngeen di ay góor ak i jigéen, def leen ngeen ay giir yu wuute ngir ngeen jéem a xamante ci seen biir. Yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Wuute googu nga xam ne moom la Yàlla def ngir mu mën a nekk sabab ci ñu jegente, ci ñu mottalante ci sunu biir, ngir ñu jéem a xamante, dimbalante. Buñ ko bëggee def mu nekk fondement wuute nag ak féewaloo, day daal di doon ay jafe-jafe ci sunu biir. Kon war nañoo nangu wuute ci sunu biir, war nañoo nangu tamit jég xajonte ci sunu biir, mooy at tamassuk bi mabda it tasaamux wa xusnul jawaar, ak rafetal dëkkandoo. Mënumaa dëkk ak nit ca lum xewle du ma ko yëgal sama yaram, ndax damay jàpp ne lam nekk baaxul, baaxul ci benn anam, ba tax damay dëkkandoo moom, waaye su xewlee sax ma dem bàyyi ko fa, du ma ko ndokkeel, du ma wax ak moom, du ma teew ci ay jotaayam, image yi di génn, yooyu day daal di doy waar. Kon faaw ñu jéem a xajoo ci sunu biir, jéem a rafetal dëkkandoo yi. Loolu doon lu ama am solo, te loolu xëy na mi ngi soppeeku léegi, ndax gis nañ xew yi diine yi ñëpp ci ñi am na kuréel yu bari yu ciy teew ci wàllu bu nekk. Bu waa sufiyanke yi xewle, gis nañ yeneen kuréel yi ñu ci bari ci ñoom ñi ngi ñëw léegi, waaye ñoom it buñ xewlee ñu bari ci ñi ña ngay dem di ko teewe. Loolu doon lu rafet ci réew mi, te loolu ak soppeeku bu ci am la. Kon il faut que ñu xajoo, il faut que ñu xajoonte ci suñu biir, il faut que ñu rafetal dëkkandoo. Beneen mbir bi mooy an nusx bil xikma. Donte bëgg nañoo leeral, donte bëgg nañoo woo ñi ci des, faaw ñu teg ko ci xikma, maanaam teg ko ci anam bu rafet, teg ko ci xel ak xam-xam, teg ko ci muñ ak bañ a yàkkamti. Waaye boo nee lii ma bëgg faaw mu am tey, lii may dund faaw ñëpp dund ko, loolu nar ngaa indil say jafe-jafe, nar ngaa indil sa bopp jafe-jafe, indil ko ñi ci des. Ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam doxe wutoon noonu. Ñi jàng siira gis nañ ne am na benn bis ca jàkkaam ja ca Madina, kenn ku jóge ca àll ba ñëwoon seet si ko. Bi mu bëggee gaanuwaay tuur ndox, dafa dem ci biir jàkka ji ci koñ rek daal fay tuur ndox. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim daal di jóg bëgg koo songu, mu ne leen bàyyi leen ko. Ñu bàyyi ko, mu wut ndox tuur ko fa mu gaanuwaay. Bi mu noppee mu xamal ko ni ko fii barabu jàkka la, barabu jaamukaayu Yàlla la, kenn du fi gaanuwaay. Mbir ma jeex ferankolaayu. Waaye soo ko ci dooroon moom booba xamut lay jàkka, xamut nangam, jàpp na ni foofu ak yeneen barab yi ñooyam, mu gaanuwaay fa ca koñ ba, nga dóor ko ci def ko ci, amaana bakkanam des fa ca la nga doon saafara, mën naa am lu saafara ndax ñeneen ak, waaye moom bu delloo ci ay mbokkam mën na leen ko leeral. Kon xereñ ak teey ak dal, bañ a yàkkamte dafa baax ci lépp lu ñuy woote ci lu jëm ci Yàlla. Ci noonu tamit faaw léeg-léeg ñuy bàyyi ci suñuy, du ma wax sax suñuy gëm-gëm, waaye li ñu jàpp ne dëgg la, faaw léeg-léeg ñu cay nangoo def li ñuy wax tanazul, mooy nangoo wàcc léeg-léeg. Te loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jox nañu ci bind bu am solo. Jàng nañ ci siira ci sulhul Hudaybiya, mooy ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba muy signé benn pacte, mooy signé moom ak yéefar yi ci ñu jàmmoo. Mooy ba mu demee pour dem aji Màkka, cañ tere woon ko, ñu waxtaan am lu fa xew, jotaay bi mayewut ñu ca jaar, waaye daal ñu dem ba ne léegi kon ñoom kuréelu jullit ñi nañ signé ak yéefar yi dëkkoon Màkka li ñu wax ittifaqiyatu salaam. Ñu daal di dëppoo ni war a dund ci, dañoo war a dund ci ñoom ci seen biir ci jàmm. Biñ demee bind li ñuy dëppoo lépp ba noppi ba war a signé, yonente bi dafa bind, wala imam Ali radiallahu anhu dafa bind Muhammadu Rasulullah pour jox ko yonente bi mu signé. Kuréelu yéefar bi ni ko dindi leen Rasulullah, ñun xamuñu Rasulullah, Muhammad lañ xam. Te loolu mooy titre bi. Mi ngi mel ni njiitul réew mi nga tudd tur wi daan ne diw sàngam président de la république.
Léegi ñoom ñu ne déedéet, nañ dindi président de la République, waaye nañ wax diw sàngam. Loolu biñ ko waxee, bi ko yéefari waxee, daal ne nañ far Rasulullah, yonente Yàlla bi, ñun leeruñu, wóoruñu, waaye nañ bind rek Mohammed, turam daal lañ xam, Mohammed ibn Abdullah, Mohammed doomu diw sàngam, doomu Abdullah, loolu lañ xam. Yonente la du yonente, ñun xamul ko, far leen ko wala duñ nangu. Saxaaba yi mer, ndax jàpp nañu loolu kenn waru ko négocier, ndax loolu mooy titre bi, loolu moo tàqale yonente bi ak nit ñi. Yonente bi daal ne Imam Ali: wan ma fan moo nekk Rasulullah, ndax moom jàngutoon, wan ma fu mu nekk ma far ko. Ñoom ñu jaaxle ci lool, daan na ko da ngaa nekkul yonente ba nangu koo far. Mu ne ko wan ma ko fu mu nekk, mu wan ko ko, mu far ko, daan na ko bindal Muhammad, Muhammad ibn Abdullah. Xool leen loolu, ndegam yonente bi moo nangu ñu far ci këyit Rasulullah, te mooy li ko wuutale ak nit ñi, mu nangu ñu far ko ngir jàmm am diggante ma ñeneen ñu gëmul asamaan ñun. Ca far ga taxut lislaam yem fa, ndax bu amoon jeexet lislaam foofu la yem fay. Waaye gis nga lislaam egg na fépp ci àddina bi, nekk 1 milliard yi nangam. Rasulullahi googu ñu faroon ci kayit woowa, bis bu nekk ci àdduna bi yépp danañ ko tudd juróomi yoon ci nodd yi. Rasulullahi googu bis bu nekk danañ ko tudd juróomi yoon ci liqaam balaa ñuy julli. Kon kenn xamut ñaata yoon lañ koy tudd par bis, ay millions yi millions yi yoon. Dañuy wax nag, arab yi dañuy wax ne faaqidu shay'i la yu'ti, nit mënut a joxe lu mu amul. Kon buñ bëggee aar suñ bopp, faaw ñu jox yitte xam-xam, gën koo fonk, tasaare ko, jàngal nit ñi, ba bu ëllëgee lu ñëw ñu xam nuñ koy seggee. Su dul suñ defut noonu, ci fuñ toll ci ay jafe-jafe la ñuy nekk. Te nañ xam ne li ñuy jële bitim réew ci ay marchandises di ko jëfandikoo, muy yu ñuy jëfandikoo ci su di lekk ak naan, li ñuy jëlee bitim réew ci ay xalaat yi ne ki yuy soppi xel moo ko yées fuuf, moo ko yées fuuf. Ci yooyu ci ngelaw li lay jaar, ci jaww ji lay jaar di ñëw di ñu fekk ci suñuy néeg, ci suñuy kër. Ca bu dee produit yi, produit alimentaire yeeg yeneen yi, moom faaw mu jaar ci ay frontière, bu la neexee mu dugg, mu la neexee mënut a jaar ci jaww ji ñëw cëppeelu nii rek, comme ni ko xalaat yi defee noonu. Kon nañu gën a jox xam-xam, gën a yee xale yi, gën leen a tàggat, ba bu ëllëgee luñ gis ñu mën koo segg. Loolu mooy tax tamit liñ am ñoom ñu xam mooy lan, ndax xam-xam mooy tax ñu xam liñ am mooy lan. Waaye buñ ko donnoo rek, sama bàyyi lii la woon, ma donn ko, fekk naa muy def nangam, ma def ko, xaw ma lu tax mu daa ko def, xaw ma jamonoom ban jeexit la amoon ci moom. Yooyu tamit ëllëg jamono mën naa ñëw rek soppi ma. Loolu Serigne Touba loolu la xam, loolu la tax mu daa wax ni bala ngeen a def dara de leen jiital xam-xam ba noppi. Ci loolu ndaw ñi la ko jëmale woon waxambaane yi, ndax ñoom ñoo yaakaaru ëllëg. Yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Bu leen def lu laluwut ci xam-xam. Buñ ne diw sàngam mooy sunu kilifa ci wàllu diine, faaw nag lam ñuy digal ñu war koo nangoo def. Waaye mënuñoo askanoo ci boom ci ay yére ak ci folklore nii rek. Loolu du doxal am, du doxal liñ nekk, du ko sàmm tamit. Ci Yàlla lu muy dogal lu nekk faaw da koy jaarale ci loxoy nit. Kon bu Yàlla dee nar a dogal tasaaroog yoon wi ak sàmm gi, faaw ci ay loxo la koy jaarale. Loxo yooyu nag faaw ñu waajal leen. Beneen bi ci des mooy bennoo, faaw mu am, faaw ñu am wahdatu sufuf, faaw bennoo am. Ay baaraam yu daje doon ab loxo, la muy mën a def bokkut ak loxo yu amul benn baaraam wala benn baaraam kese nekk ci. Yaram wu am benn loxo bokkut ak yaram wu am ñaari loxo. Kon mbooloo mooy doole. Ca tàqalikoo sababu nax saayu jëf la. Tàqalikoo Yàlla xàjj woon nañu ci bu yàgg. Saa bu ngeen tàqalikoo du ngeen am ndam ci li ngeen di wut. Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riihukum. Moo te ndiku leen xiiroog ŋaayoo, su ngeen ko defee li ngeen di wut du ngeen ko am. Kon doole mi ngi ci bennoo.
Amu ci kenn ku mën a lijjanti mbir yi moom kese, amu ci kenn ku mën a lijjanti mbir yi moom ak njabootam moom kese, ndax mënuñ lépp, xamuñ lépp. Dañoo am lu ñu xam, am lu ñu man. Sunu moroom am lu mu xam, am lu mu man. Faaw ñu daje mottalente. Am réew loolu moo ko yor, mbooloo loolu moo ko yor. Looloo tax Yàlla sant ñu ñu nekk benn. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Da koo gën a dëgëral. Bennoo leen ca bu leen tàqale ko. Bu ne woon bennoo leen rek mu war a doy, waaye da caa dolli ca bu leen tàqale ko. Wax ci beneen barab ni bu ngeen xëccooyee du ngeen am ndam ci li ngeen di wut. Kon loolu lu munta ñàkk la ci lu ñu war a def. Kenn ku nekk xam ni sa moroom sàkkoo ko, kenn ku nekk xam ni sa moroom la muy gëm ak lam dut gëm, du yow yaa ko koy imposer. Ni nga amee sañ-sañu gëm dara, noonu la sa moroom war a am sañ-sañu gëm dara. Ni nga amee sañ-sañu bàyyi dara, noonu la sa moroom war a am sañ-sañu bàyyi dara. Te ñuy maslante ci yi ñu bokk, ñuy dimbalante ci yi ñu bokk, di maslaa ci yi ñu wuute. Sëñ Tuubaa aussi loolu la ñu digal: bu leen gis kenn di wax laa ilaha illallah ngeen di ko noonoo. Wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Kon moom loolu la ñu sant, te loolu yaakaar naa mooy lijjanti mbir. Kon daal, ngir tëj, bañ a jël waxtu wi lu bari, damay wax ni daal toolub lislaam bi yaatu na yaatuwaay goo xamante ni siisante xaju fi. Kenn ku ne mën nga cee am aw waar mu des sa waaru bopp sax. Boo yeexee, bu doonoon nawet, dañuy wax ni da nga booyle. Boo yeexee, boo sàgganee tuuti booyle. Boo bëggee seelu liy taw lépp, da nga booyle. Kon diine ji ak tool bi yaatu na yaatuwaay goo xam ne ñun ñëpp mën nañ ci liggéey, di maslaa, di xajoonte ci sunu biir, jàmm ak salaam di am. Te loolu mooy mën a tax li ñu bëgg ngir ñu man koo am, faaw ñu def loolu, dolli te nag sellal ak bëggante ak dimbalante ak waxtaan ak nangu wuute ci li ñu nekk. Yooyu moom munta ñàkk suñu bëggee am benn résultat. Kilifa yu mag yi nga gis ñu def fi lu ñuy nettali tey, borom penc mii fii, kii ñuy waajal guddeem gii, buñ ko dee tudd tey ngir njàmbaare moo tax, ngir sellal moo tax. Kenn ku ne boo dee dund man ngay defal sa bopp, waaye nit ñi taxawul la sa ginnaaw, loolu Yàlla moo la ci mën a taxaw. Te loolu sellal mooy mën a tax nit ki am. Kon nañu jéem a sellal, nañu jéem a bëggante, nañu jéem a bennoo, nañu jéem a dimbalante, nañuy xajoo, nañu nangoo diglonte, nañu nangoo wuute. Yooyu daal yaakaar naa bu amee jàmm ak salaam mën naa am, ndax bu jàmm amee rek lu ne mënees na ko am, waaye bu jàmm amul dara kéew. Gis nañu réew yi ñu wër yépp li fiy xew fu mu nekk ni. Loolu moom ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci ba faw. Kon Serigne Sam, yaakaar naa loolu la amoon ci lu may tënk. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacké ci waxtaan wi nga xam ne indi nga ko te teg ko ci tomb yu leer. Yàlla na suñu Borom fay la. Ni nga waxee, wax yéene ku bëgg jàmm ci réew mi, ku bëgg jàmm ci diggante jullit ñi, ku bëgg jullit ñi booloo, muy li nga mujje ci nangu wuute, ci tolérance, ci labiré, ci nangoo keneen jëflanteeg moom, ci autocritique, ci fonk xam-xam, ci bennoo. Yooyu nga mujje ay ndénkaan la yoo xam ne jullit yi waxtu nekk war nañ koy teewlu su fekkee ne suñ seenu ànd ak seenu nekk bëgg nañ mu rafet. Kon yaakaar naa ne ku la déglu bu baax, ñëw nga ci gisiin yi nga xam ne ak association yi nga xam ne juddu nañ Waaye liñ fi fekk mooy këri diine, ay turuq suufiya yoo xam ne liggéeyal nañ lislaam, tasaare nañ lislaam. Wax nga fañ jaar ca ña jiitu njëkk a génn indi xalaat yu bees, jëflante bi amoon ci seen diggante. Wax nga kuréel yooyu niñ baree ci Sénégal ak li tax ñu wuute. Waaye wax nga it yenn comportement yuy am yoo xam ne mën naa indi danger ci biir askan wuy dund, muy wax ju ñagas jëme ko ci keneen, di teengal ak ñàkk confiance ci ñeneen, ak jàpp ne yow rek yaa am dëgg. Loolu yëpp ay danger la, wala ñu nekk ci suuf di lal di nas ca kenn xamul la ñuy nas ak fañ jëm. Waaye wax nga it ne jëfandikoo doole toujours day indi coono, day indi lor. Kon wax ji dafa leer ba boo ko bëggee commenté waat, bootul mën nga caa indi lëndëm lëndëm. Kon kàddu yu ma ciy teg yu néew lay doon. Fi ma koy jëme it mooy Serigne Cheikh wax na ci ay jullit yu nekk ci réew mi war a nekk, naka lañ war a jëflante su fekkee ne dañoo wute ay xalaat ca war a nekk. Ndax am na qaayida bu am solo, mooy nataawanu fi ma ttafaqna fiihi wa yaazuru baaduna baadan fi ma xtalafna alayhi, aw fi ma xtalafna fiihi, fi ma ttafaqna fiihi wa yaazuru baaduna baadan fi ma xtalafna fiihi. Loolu di règle bu am solo, waaye nag dafa am contexte boo xam ne dafa juddu yees, ñu war ko bàyyi xel. Mooy am na ci ñoo xam ne dañoo am yéene ju rafet, jàpp ne dañoo bëgg a liggéeyal lislaam. Kooku boo wuteek moom gis-gis, bu ngeen waxtaanee règle yi nga wax, buñ ko toppee dinañ juboo. Waaye nag dafa am ci jamono ji ñu toll yenn kuréel yoo xam ne moom lii di tasawuf ci boppam dañoo jàpp ne bokkul ci lislaam, ca seen yéene ak seen pas-pas mooy na fi jógee. Loolu contexte la, te loolu gis nañ ñu am doole ci àdduna bi ndax am alal joo xam ne dañ ko am. Loolu nag su fekkee ne dafa am, te fii ku mel ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñëw ne damay yeesal diiney lislaam, te ku ne lislaam xam ne ñetti xaaj la: al iman wal islaam wal ihsaan. Iman mu ne tawxiid moo koy baaxal, lislaam fiq moo koy baaxal, ihsaan tasawuf moo koy rafetal. Kon moo tax tasawuf moom ci jumtukaay yi nga xam ne bi muy beesal lislaam da koo beesalaale. Moo tax ba muy wax ne, ba muy lim inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu, da caa limaale wa tasawufun saafin jalaahu amajidu. Kon kooku tasawuf dane mooy li nga xam ne mooy tax xolom nit ki sell, mooy tax xolom nit ki set, mooy tax nit ki mën a jege Yàlla, mooy tax nit ki mën a àgg ci maqaam an taabudallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Kon moom tasawuf da ko boole ci méthode am, da ko boole ci manhajam, te ci la jaar. Buñ jàpp ne Sëriñ Tuubaa dafa ñëw rek noonu ab suufi yi, waaye lislaam la yeesal, te tasawuf bokk ba nekk benn partie ci lislaam. Moo tax kon li nga xam ne jàngale na ko mooy ñun dañuy jàpp ne mooy lislaam joo xam ne daf koo yeesal. Kon loolu it ni ko Serigne Cheikh waxee, li gën a am solo ci ñu war koo sàmm ci yeneen xalaat yoo xam ne wuute na ak moom, mooy ñu xam ko, dund ko, jéem koo tasaare. Ndax Touba gii Serigne Touba daf koo sanc, amoon yéene ju tax mu sanc ko, mooy jaamu fi Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne gu sell la, gu tegu ci sunna. Kon lépp loo xam ne jàngale na ko, nun dañuy jàpp ne mooy manhaju rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu yi nit ki daf ko war a gëm, daf caa war a am confiance. Ndax bokk na ci stratégie yeneen kuréel yi lañ lay wax ne ñun ñoo nekk ci sunna, ñun ñoo nekk ci sunna. Léegi yow kon ba nga am complexe ne kon Ñoom ñii kat ñoo may jàngal sunna. Loolu lu mat a bàyyi xel la, parce que da ngay jàpp ne bari na ku lay woo ci alquran ak sunna, te lam lay woo déggiinu alquranam la lay woo wala déggiinu sunna la lay woo. Bari na ku lay woo ci sunna, fekk boo demee moom am na ay règle yum teg yoo xam ne jël na lam ci jël, lam gëm, mu wutal ko ay firnde ci sunna. Bu ko defee yow boo ñëwee fekk ko ci terrain, loo wax ak moom mu ne la kat dalil bi sama dalil a ngi nii, loo ko indil su ko neexee mu ne la wérut, parce que yow yaa ko fekk ci terrain. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la, ndax dafa am lu sëñ Cheikh wax léegi ci maanaam importer ay idée ak i xalaat. Loolu ku am jafe-jafe ci àdduna moo la ko indil jamono yi ñu toll. Moo xam xalaat yooyee xalaatu ñu gëmul lislaam la, di ko jaarale ci ay film, jaarale ko ci télévision yi, jaarale ko ci cinéma yi, jaarale ko ci yeneen, ba façonné changer suñu dundiin, changer suñu diine, changer ni ñu nga xam ne ni lañ waroon a jàppe li ñu sëriñ bi jàngal. Loolu benn danger la bu mat a bàyyi xel. Benn danger la bu mat a bàyyi xel mooy Sëriñ Tuubaa am na aw dundiin woo xam ne ci la ñu yar, am na turaas bu mu fa bàyyi, muy patrimoine boo xam ne moo ñu ko fi bàyyil, muy relation ni nga xam ne ni lañ war a jëflante, ni ñu war a dund ci suñu biiru kër, ni ñu war a fonke suñuy kilifa, ni ñu war a sonk suñuy mag, ni ñu war a liggéeyee. Loolu lépp Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu ci jàngale. Loolu nag bari na culture buy ñëw boo xam ne daf ñuy changer le loolu, ndax culture mooy li nga xam ne yow ci ngay baaxale wala nga di ci bonal. Bari na lu ñuy rafetalal léegi ca loo xam ne dëppoowut ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Loolu nag buñ ko jaarale ci ay film, jaarale ko ci leneen, ba nga jàpp ne lii mooy li rafet, lii mooy li baax, bu ëllëgee kenn dootu la ko mën a tere. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax damay wax ne bari na loo xam ne dañ ne rafet na te fekk te ci cosaan, ci ñun suñ cosaan rafetutoon, waaye léegi lañ ko rafetal. Léegi boo xasee ba rafetal ko nag, bu boobaa kenn mënu ko. Bari na luñ fiy tere, di ko tere ci ay xutba, di ko tere ci ay waaraate, waaye nit ñi duñ ko bàyyi parce que def nañ ci seen biir xel ne dafa rafet ba pare. Te problème mu rafet, problème mu culture rek la. Bari na col yoo xam ne ku ko soloon 30 at ci ginnaaw wala 40 at ci ginnaaw, foo romb dañ lay reetaan, xoolal kii lu mu sol. Waaye dañ la koy wan ci ab télévision, di la ko wan, di la ko wan ba nga jàpp ne lii dafa rafet, ba ku ko sol bu la rombee nga ñee ko ci lim sol. Kon loolu danger la. Beneen danger bi mooy xalaat yi nga xam ne ci wàllu diine la, wuuteeg suñuy xalaat, wuuteeg suñu pas-pas, wuuteeg li ñu gëm. Loolu it dañoo war a am fullay xool nañ koy sàmmee ci sàmm boo xam ne bii sëñ Cheikh wax la. Du doon violence, du doon, waaye nga am li nga gëm nga di ko jàngale, jàng ko, xam lu mu doon. Ndax bu fekkee ne dafa am loo ko gëm, loo gëm te jàngoo ko, leneen luñ keneen ku ñëw dala cay yomba créer ay problème, dala cay yomba créer ay problème. Te am na ñoo xam ne tey tasawuf bii ma wax dañoo jóg ñoom gembu ngir xeex ko. Te bu ñoo jóg ngir gemb ngir xeex ko, dafa am ñoo xam ne dañuy mën nañoo consacrer ay alal yu bari ngir lépp luy ñaawal deru tasawuf, lépp loo xam ne mën naa tax nit ñi ami jeexi jaaxa ci mbirum tasawuf. Loolu nag dafa mat a xam. Ñi ngi jël ay téere di ko tasaare, di ko traduire ci langue yu bari. Ñi ngi ubbi ay chaîne satellitaire yoo xam ne émission yi ci jàll yépp dal ci kaw tasawuf la. Ci yooyu suñu antenne parabolique yi ñi ngi ko ciy gis. Ñi ngi lépp loo xam ne ñun lu ñuy fonk la di ko def, ñi ngi bëgg ñu ko dajjiloo. Boo bëggee wormaal kilifa, ñu ne la boolu bokkul ci diine. Boo bëggee ziyaare, ñu ne la bokkul ci diine. Te loolu yépp ku ne xam na ne bokk na ci diine, waaye ñoom seen école ñoo ko boolewut ci diine. Waaye nag duñ la gëmloo ne la ab école la, dañ lay gëmloo ne la diine la, mooy sunna. Loolu nag fokk nit ki bu ci yewwoo rek dootu amati jafe-jafe. Bu yewwoo ci nit kii dafa yor ab école, dafa yor benn courant de pensée boo xam ne lii la gëm, waaye loolee nag lu mu gëm du caagi nag moom mooy diine dëgg-dëgg, du caagi nag mooy sunna dëgg-dëgg, waaye ak xalaatu boppam la, aw gisinu sunnaam la. Ndax diine ji li ci gën a doy waar mooy dañ ñuy indil ay conflits yoo xam ne feneen la xewe. Fi mu ne nii tey benn kilifa mi may nettali Jaar na ci benn réew, ba mu fa jaaree lañ ko njëkk a laaj mooy ndax seen dëkk Sénégal ay chiites am na fa, maanaam ngir wan ne ko daal bu fa chiites amee war nañ laa jàppale nga xeex leen. Mu jàllaat ci beneen réew, ñoom lañ ko njëkk a laaj ndax dëkk ba ngeen nekk wahabi am na fa. Mooy wane ne kon maanaam diggante chiites ak wahabi ab xeex la boo xam ne mi ngi ci yeneen réew, mais buñ moytuwut danañ ñu ko exporter, danañ ñu ko indil fii ci Sénégal. Loolu nag xale yi dañ cee war a yeewu. Buñ lay jàngal ab benn courant de pensée, da nga war a xam la nga xam ne moo cay diine ak la nga xam ne idéologie la boo xam ne am réew moo ko gëm. Loolu lu ama am solo la loo xam ne bëggoon naa teg ko ci waxtaan wi nga xam ne Serigne Cheikh indi na ko, ndax dafa am lu ñuy wax al amnul fikri, toujours dañ koy faral di wax. Léegi am na réew moo xam ne tey boo fa bëggoon a dugal téere boo xam ne téere tasawuf, dañ koy nangu ca frontière ba, parce que jàpp nañ ne seen xalaat bëgguñu seeni ndaw jàng tasawuf, parce que mën naa jaxase seenum réew. Boo demee bibliothèque yi nga xam ne xale yay toll primaire ak ñi toll moyen secondaire ñoo fay dem, duñ fa teg téeru tasawuf. Waaye bibliothèque yi nga xam ne kii def doctorat moo fay dem, wala ki nga xam ne mooy def master moo fay dugg, nga xam ne wóolu nañ ko ba xam ne kii moom même bu yëree téere tasawuf mën naa fekk na am na li ñuy def ci moom ba pare. Bibliothèque loolu boo fa demee da nga am accès ci téere tasawuf yi. Kon ñooñu dañoo jàpp ne lii bokkul ci seen xalaat, ñu aar seenum réew ci loola. Loolu nag kon dëkk bii nga xam ne dëkkub Sëriñ Tuubaa la, mu am njàngale mum jàngale, war nañoo am fu lay jàngale boobu ñu jàng ko, waaye ñu jéem mu tas ci dëkk bi, mu nekk ay programme yoo xam ne dañ koy jàngale. Parce que bokkul ci fulla. Boo ko xoolee, man damay wax ne suñu programme yi, moo xam école yi tubaab yi la, moo xam école yi arabe yi la, niñ war a dugale njàngalem Sëriñ Tuubaa ci biir dugale wuñ ko ci. Ca man damay jàpp ne loo xam ne dangaa gëm ne dafa baax, gëm ne résultat bi ñu am ci lu baax moo ñu ko may, waaye lu tax loolu doo ko dugal ci sa programme d'enseignement? Loolu man ba léegi dafay jaaxal. Lii di daaray tarbiya, ba léegi daaray tarbiya, concept daaray tarbiya ak ni ko Sëriñ Tuubaa tërale woon, nga xam ne boo cay génne la nga war a xam da nga ko xam, la nga war a man da nga ko man. Loolu ban école fi mu ne nii wala fan lañ koy jàngalee dëgg-dëgg, fan lañ ko théoriser nga xam ne tey mën nga koo exporter feneen ñu xam ko jëm ci ca loo xam ne gis nga ne li fi defaru lépp moo ko defar, li fi defaru moo ko defar. Daara yooyu ak méthode biñ ci daan jàngale, méthode biñ ci daan yare, anamu li ko sëñ Cheikh Mbacke ña wax, bari na école yoo xam ne seeni programme daray njàngale mag ñi nekku ci. Ca li nga xam ne ca dañuy wax ne ay éducation mooy culture bi nga xam ne mooy moom nga baaxle, nga fexe ba génération yi nga xam ne ñooy jóg ñu am ko. Mais léegi kon suñ culture bi nga xam ne mooy culture bi nga xam ne moom lañ jëlee ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa ne farata la ci ñun ci ñu jéem a fexe ba liggéey ci, kilifa yi liggéey ci ba nga xam ne dana nekk programme boo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa samp école wala nga bëgg a samp jàngukaay, yor suñuy gone, yor suñuy doom, danañ ne lii da nga ko ci boole, da nga ko jàngale, nga teg, nga doog cee teg looy teg. Waaye nit ki bari na sax ñoo xam ne dañuy yor ay jàngukaay yoo xam ne danañ ñuy wax ne duñ fa jàngale téere Sëriñ Tuubaa. Loolu yaakaaruma ne bu fekkee ne réew mi dañ ñëpp dañ koo bokk, waaye kenn ku nekk am na loo xam ne moom sa culture boo sañ a sàmm, boo sañ a aar, waaye aar ko ci bil xikmati wal mawisatil xasana. Du nekk violence, waaye day nekk ab nga am conscience ci ne lii da nga ko war a sàmm, ndax danger bi mooy nga ñàkk conscience ci loolu. Yaakaar naa ne li Serigne Cheikh wax ci mbirum courant yi ak ni mu demee, wax na ni ñu war a jëflante, loolu règle yu valable la ci réew mi yëpp. Waaye particularité fii nag mooy njàngalem Serigne Touba, damaa jàpp ne ñun dañ koo war a dund, dañ koo war a xam, waaye suñ mission ni ñeneen gëmee ne dañ fee war a indi ñun yeneen xalaat, ñun dañoo war a gëm ne xalaat yi nga xam ne njàngale mi nga xam ne Serigne Touba jàngal ne ko, dañ ko war a exporter feneen. Pour lu tax kenn ku nekk war a xalaat loo jële feneen, mais lii ñu yor war nañoo am matuk yóbbu ko feneen. Mais bala nga ko mën a yóbbu feneen, day fekk yow nga di ko dund, day fekk yow nga xam ko, day fekk yow nga mën ko représenter. Ndax bari na jullit yoo xam ne tey mënuñoo tasaare l'islam parce que dañoo dundut l'islam dëgg dëgg dëgg. Waaye bari na murit yoo xam ne tey mënuñoo jàngale Serigne Touba ndax dañ koo dundul ci boppam.
Te jàpp nañ ne moom pas-pas boo xam ne dañ koo am ci ne Sëriñ Tuubaa buñ ko déggee dund ko nim yare nim defare woon mag ña, loola dana wéy di defar jamono. Ndax Sëriñ Tuubaa lim jàngale nëgëni si Sénégal warutoon a am jafe-jafe. Ndax toujours dañuy wax Sëriñ Tuubaa lim jàngale ci wàllu liggéey ak nim jàngale, maanaam liggéey fi mu ko yóbbu woon. Kon nëgëni tii tey bu fekkoon ne jàngale mooma ñi ngi koy dund ni mu war a dundee, kon chômage du am ci Sénégal. Waaye dañuy wax toujours, dañuy wax Sëriñ Tuubaa lim jàngale ci liggéey, wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xëyri wahami, gëm ne sàkku lew dafay farata. Waaye am na ay milliardaires yoo xam ne au lieu que ñu xitma ci seen milliards yi pour créer ay emploi, seen xel du nekk ca loola. Te ay muridaa ngi fi toll di ay ndaw war a liggéey te amuñu luñ liggéeyee. Léegi tey lu tee loolu liggéey boobu ñu gëm ne day farata, dafa bokk ci murit gi, lu tee tey ñu dimbale ndaw ñu def ko? Parce que Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg fi mu ne nii ay aatifa, maanaam ay sentiment lañ ciy demee, waaye dëgg-dëgg ni ñu war a jëmmale am njàngaleem loolu dafa des bu baax a baax. Yar bi mu jàngale boo xooloon ci dëkk bi fi mu ne nii da ngay jàpp ne xanaa fii du fi Sëriñ Tuubaa jàngalee nax ju moom mi taalif fi, est-ce que fii la dëkkoon? Da ngay dem bitim réew waxtaane fa Sëriñ Tuubaa yàggul ci Libi rek ak xam ñu bari am nañu ko ñu ko ñoo xam ne xëy na dégg nañ ko. Bañ fa waxtaanee suñ bokk suñ Cheikh Abdou Wadoud waxtaane fa ca Touba, wax Touba ni mu bindoo ak Sëriñ Touba lim jàngale, wax ni mu mel ba mu pare délégation yëpp dañ doon ñëw fa délégation Touba dal di leen wax ne dañoo bëgg a ñëw Touba. Mais yow ku la ne damaa bëgg a dem Touba da nga xaw a am tiit bu ñëwee, est-ce que li nga ko doon wax ak li muy gis ñooy bokk wala déet? Parce que yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yow miy wax soo sañoon li ngay wax ni ko Sëriñ Touba jàngalee ku gis réalité bi dund ko. Waaye nag lay wax lu mu rafet rafet bu réalité bi moom moo ko mën a dëggal. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam fokk ñu tàmbalee ci suñ bopp. Sëriñ Touba lim jàngale bis buñ ko dundee wallahi lazim amul benn xalaat bu fi mën a tasaaroo bu dul xalaat Sëriñ Touba. Waaye buñ ko dundul mu widd am lenn lu nekk mën na fee am. Li gën a am solo mooy ñu xam kan mooy Sëriñ Touba. Loolu lan la jàngale ci gëm yàlla, lan la jàngale ci jaamu yàlla, lan la jàngale ci liggéey, lan la jàngale ci ay teggin. Loolu buñ ko xamee dund ko amul coono sax. Maanaam ñun waruñoo nekk à la défensive, loolu jaaduwul. Li ñu war a def mooy kay nëgëni si ay centre culturel mouride nekk na ci dëkk fu nekk ci Sénégal ba fu nekk ci Europe. Buñ ko defoon tey européens yi danañ ñëw jàng xalaatu Sëriñ Touba. Parce que moom rek jamono ji ñu toll jullit yi jaaxle nañ, ñi ngi xeexoo ci seen biir, tubaab yi jaaxle nañ, waaye xalaat Sëriñ Tuubaa mën naa xettali jamono. Loolu nag ñun balaa xalaat Sëriñ Tuubaa mën a xettali jamono dëgg-dëgg, ñun ñi nga xam ne ci lañ juddoo yaru ci mu ñu jàng ko, dañ koy jëmmal ba noppi. Dañ koy jëmmal ba noppi. Buñ ko jëmmalul théorie kese bi, ndax l'islam dañuy wax ne l'islam mooy diine ji gën a baax, mooy lépp lu ne ñu ne mi ngi ci l'islam, mais jullit yi jëmmaluñ ko. Loolu it Sëriñ Tuubaa bi ñëwee dafa yeer salaat l'islam, mais njàngalem Sëriñ Tuubaa mi li gën a gaaw mooy ñu nekk ci dund ko, jàngal ko gone yi. Bu boobaa képp koo xam ne yéene ju rafet moo la tax a jóg, bu boobaa boo ñëwee da nga xam ne bala may tasaare leneen ngir nit ñi jariñu dinaa tasaare njàngalem Sëriñ Tuubaa. Kon daal xam naa ne wax ji Sëriñ Cheikh li mu ko wax leer na, dama cee bëggoon a yokk particularité boobu rek, soññ suñ bopp xam ne am nañ loo xam ne fokk ñu jéem koo xam, fokk ñu jéem koo dund. Ndax Sëriñ Tuubaa lii mu fàggu muy ay xéewal yoo xam ne yu yaatu la, xéewal yooyu ngir ñu liggéeyale ko lislaam, ngir ñu jariñ ci doomu aadama yi moo ko tax a jóg. Kon xam naa ne comme waxtu wi moom li ñu ci joxaloon sax xaw nañ ko weesu, waaye waxtaan wi nga ni ko Sëriñ Cheikh waxe, wax dëgg yàlla tomb yi ni ñu ko joxe woon thème bi traité na ko ba mu aw yoon, mu doon loo xam ne yaakaar na ne buñ ko tasee ñëpp dégg, ku am yéene ju rafet boo ko déggee di nga xam ne mën naa indi jàmm ci biir jullit ñi. Kenn ku nekk wax na la taxawaay bi nga war a taxaw ak naka lañ war a jëflante ak mbooleem courant yi ci wax ju tege ci xam-xam, wax ju leer. Kon nag ñi ngi jégglu ñëpp, li ñu ci tegit bu fekkee ne dëng na, am na lu dëng, ñi ngi koy jégglu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Di sant kilifa diine yi nga xam ne fa tabarakallahu ak ñi intervenir ñëpp ñu ngi leen sant. Biñ defee conférence ba pare ñeneen ñi ci intervenir ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Waaye di sant kilifa yi nga xam ne bàyyi nañ seeni yitte, bàyyi seeni soxla, ñëw toog bokk ak ñun guddi gi fa tabaarakallaahu ba guddi gi ak fii mu agsi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant te di leen ñaanal Yàlla yéwénal seeni mbir yu saahir ak yu baatin. Wóor nañu ne day fa tabaarakallaahu lislaam ñor na leen, waaye Seex Masàmba ñor na leen, waaye njabootu Seex Masàmba ñor na leen. Kon loolu ñu ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen ci sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Ndax duma jéem a lim ñi nga xam ne ñoo fi teew fa tabaarakallaahu. Wóor na ma ne daal fu nekk ndaw jóge na fa ñëw fekke si bis bi. Ñu ngi leen ci sant ci loolu, di leen ci gërëm bu baax a baax. Di sant jigéen ñi ñoom it seen taxawaay fa tabarakallahu, taxawaay bi rafet na, am nañu yéene ci li ñuy def te xam nañ ki ñu defal ku mu doon. Ñu ngi leen di soññ rek ñu gën a jëm ca kanam te gën a dëppoo ak li nga xam ne moom la sëñ Bachir wax léegi ci way bi, ci taalif boobu mu def, ñu fexe ba gën a dëppook loolu te xam ne loolu rek ci la njëriñ nekk. Nañ ci góorgóorlu bu baax. Di sant mbooleem taalibe yi, di gërëm ñëpp, bàyyiwunu kenn. Di leen xamal ne itam incha allahu bu subaa la bis bi nga xam ne mooy bisu Seex Masàmba, moom it ñu soxla ca lu bari ci alxuraan, waaye soxla ca lu bari ci xam-xam, ci xasaayit, waaye soxla ca lu bari ci ay istixfaar ak ay tasbihaat ak yu bari fa tabarakallahu ci lu waay man. Ñu sakku ko ci yow nga def ko ci bis bi, yendoo ko. Foo toog boo nekkul ci dara rek tàmbalil di def loolu ba bis bi jeex. Loolu mooy bis bi dëgg-dëgg fa tabarakallahu. Yeneen yi ci amaat yépp ci gannaaw bi incha allahu dana am nam daa amee, li tàmbalee ci ngoon gi ba ci fi muy tëjee, ba ci suba gi, ba ci guddi gi, jàng alxuraan, jàng xasaayid yi. Ñuy sàkku kër gu nekk ñu góorgóorlu ci bu baax, tànt fa te jàng fa xasaayid te sàkku fa njéggal ak yokk Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, yokk leeru Seex Masàmba Mbàkke ci xadra bu Sëriñ Tuuba. Yal na ko Yàlla def. Ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.